Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bi di Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna, defal ñu jàmme alaxira. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di leen siyaare bu baax a baax, di bekki ni ngeen di toppe jotaay bi, di jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye ak Imam Momar Seck ci panaan mi nga xam ne moom la ñu fanaane biig ci waxtaane diine. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul leen, ñaan ko mu nangul ñu, ñaan ko itam mu defal ñu dégg, defal ñu topp. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, xarit yeeg am di jàmm yi, ku lim juum, di leen bàyyi xel bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal njéggal. Di jaale bu baax a baax suñu wëllëre Sëriñ Abdou Mbacke bu Daarul Moxti, rakkam Sëriñ Maam Thierno mi nga xam ne dafa génn àdduna ci alxames ji ci guddi, doonoon kuy bàyyi xel Almisbaax. Moom Sëriñ Maam Thierno mi génn àdduna, saa su nekk mu daan woote di rafetlu émission yi, léeg-léeg mu woote boole koo kaf ci yenn baat yi nga xamante ne léeg-léeg mu dégg ko ci, donte fam nekk rajo bi lu mu daan naqaree naqaree jàpp, daan na def kéemtulaayal kàttanam ba lépp lu ñuy wax mu ànd kook ñun. Ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dugal ko aljanna. Ñoo ngi ñaan itam mu taxawu njabootam. Ñu ngi koy jaale Sëriñ Abdou bu baax, di ko jaale mboolem ñi nga xamante ne ni ñooy waa Daarul Moxti, rawatina njabootuk Maam Thierno Birahim. Noonu la ñuy siyaaree itam sëriñ si nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi yépp, suñu wayjur yi, ñi nga xamante ne ñooñu wayjurool seen bopp di ñu ñaanal ak di bàyyi xel jotaay bi. Ñoo ngi leen di nuyu, di ci jiital suñu nijaay Alxaaji Ousmane Ñang fële ca Nget, naka noonu itam suñu dëkkandoo, suñu magum daara sëñ Moustapha Dem foofu ci Njaareem Usnul Maab, ak mboolem doomi soxna yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, yor seeni kurus naan allahumma yal na borom bi nangu seen ñaan yépp, def ko ci ñi leen yaakaar ba ñëw ci yéen, waaye def ko ci réew mi, def ko ci seenu njaboot. Suñu fajaru samedi yi, samedi ji ñu génn te dégluwaatoon waxtaan wi, ñi ngi doon waxtaane sama tomb bi ma tudde woon fa firru ilallahi, maanaam gaaw leen ñu gaaw jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala. Ma doon waxtaane waxtaan wu xaw a raglu tuuti. Sama yaay nee na ma mère Fall, yàlla ko yàlla yokku wér, thème bi moom doy na waar lool, ndax moom sawarut ci ñuy waxtaane génn àdduna ak yi nga xam ne moo ci aju. Yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàggal fi mag ñi bàyyi xel jotaay bi yépp ak ndaw ñi. Tey nag ñu war a waxtaane àdduna Ndax mooy barab bi nga xam ne ci lañ nekk di fi dund. Te fi nga nekk di fi dund te war fee fàggoo li nga yóbbu fa nga jëm muy alaxira, léeg-léeg samp saw xel jëm ca day baax. Moo tax ñu tudde waxtaan wi daw dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye jamono ji ngay wogasu di bëgg a samp saw xel ndax àggi ca borom bi subhaanahu wa taala, àdduna moom mi ngi lay laxas ay yëf ci say tànk, mi ngi lay laxas luy tax nga di ko gën a bëgg, mi ngi lay laxas lu tax nga di ko gën a xemmeem, mi ngi lay laxas luy tax nga gën a xaritoo ak moom. Loolu moom pexem àdduna la, nga xam ne ak fiiram la yor di këpputal ak a jéem a jàpp jaam bi saa su nekk ba ay jéegoom dox jëm ci boroomam day xaw a yeex. Bu ñu jëlee wenn saar ci alquranul karim muy attakaasur, dañuy fekk borom bi subhaanahu wa taala di ci melal doomu aadama ak digganteem ak àdduna. Mu mel ne ku koy xool ba mu yàgg ni doomu aadama yittewoo àdduna, ni muy xëre ci àdduna, ni mu ko joxe dundam gi jaaxal na ko. Mu ne alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir. Maanaam yitteel na leen, soxal na leen bëgg àdduna ak xéewalam yi ba dox seen diggante ngeen fàttaliku alaxira. Bari lente ak ëppalente ak def chiffre d'affaires, àdduna moo leen ko ji. Nga lebal ko dara, dugal dara, mu génnee dara, nga nekk ca loolu topp ca rek. Waaye mu ne xatta zurtumul maqaabir, ba ngeen di dem ca armeel ya, ba bañ leen di denc, ba bañ leen di denc. Nga xam ne àdduna kon daa bokk ci li muy def mooy dox diggante nit ki ak topp boroomam. Loolu pexem àdduna la. Xatta zurtumul maqaabir, ba dee dikkal ko, ba dee dikkal ko. Sa temps bu baree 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 bari nga jeexal ko ci àdduna ci lu amul njariñ, ba fàtte caa topp borom bi subhaanahu wa taala, ndax ndëgg sërëx yi nga xam ne moom la la àdduna indil. Ñaare su ma jàngee aay yi dem ci ñi nga xam ne ay nit yàlla lañu woon te doon dundu dundin wi nga xam ne jamono tàccu na ko lool ci seen ginnaaw, rafetlu ko. Boo ci jëlee ku mel ne imaam Alxasan al Basri rahimahullah, da doon wax ne alhaakumu takathuru fil amwali wal awlaad, maanaam yéen a ngi yittewoo barile alal, barile njaboot, ci jamono yi nga xam ne bari njaboot daa bokkoon ci yiñ def teraanga. Ndax bu njëkk am doom yu bari teraanga la woon, teraanga ju rëy lañ ko defoon, ñëpp ko daan saluer. Léegi boo nee am naa ñeenti doom, ñu ne la xanaa doy na nag ñeent, man de xawma sa doom yi foo leen jëme. Maanaam safaan ba moo tàmbulee am léegi. Bu njëkk da nga daan gis góor gu am doom yu baree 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 bari, jigéen ju am doom yu baree baree bari. Teel a sëy gi daan na ci def jeexital, waaye jamono ni mu tëdde woon ci dëkkuwaay yaag doxalin yaag yu baree bari daan na ci def jeexital, ndax sars yi bareewul woon nii mu baree nii. Ba noppi itam ca la yar ba gënoon a yomb. Jafe-jafe yooyu ñu tàmbalee dund ci suñu jamono ni mu ñëwee yóbbu nañu ci loolu. Moom bokkatut ci li nga xam ne dañ koy ëppalante, waaye alal moom bokk na ci yi nga xamante ne bakkan da koo bëgg te nit ki da koy ëppalante saa su nekk. Ëppalante gi li muy teg tale mooy doomu aadama da ci dut am lu ko doy, doomu aadama du am lu ko doy rek. Bu fekkoonte ne day am lu ko doy, léeg-léeg danaan su ma amee nangam moom doy na, waaye doy na gi tegtalewut ne daa war a fastey loxoom it daa di toog. Saa su nekk bu xëyee da cay nekk ca liggéey ba, ca jëf ja, ca wut ga. Waaye xol bi nag la ñuy bañ moom alal dongu fees ko ak bànneexu àdduna bi nga xam ne yàggut. Waaw, ndax xol bi moom borom bi subxanahu wa taala moo ko mën a fees, ndax leneen loo ca def lu dul loolu du fees, da ngay root di ca sotti rek te du fees mukk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne law kaana libni aadama waadin min adhahab labtaxaytu salisa. Nee na yonent bi saa sallam nee na doomu aadama bu amoon xur, bu amoon aw xur wala montagne or, nga ne ko yaa ko moom, bu siggee seen meneen montagne bëgg mooma, bëgg ko caa am boole ko ci, danaan su ma amoon ñaar, su ma amoon ñaar. Moom daal li mu amagut loolu rek la bëgg, waaye lim xas ba am rek xeeb na ko, ma ngay yóotu leneen. Kon alal ji soxal na leen, Xëccoo njaboot ga soxal na leen, xataa zurtumul maxaabir, ba dee dikkal leen, ba dee dikkal leen. Yàlla ñu Yàlla dimbali ba bu ñu dee di dikkal fekk nag borom bi subxanahu wa taala fees dell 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 ci suñu xol. Moo tax ëpplante alal, jëmmi alal ci boppam, abi wala boog Ubay ibnu Kaab ba muy wax naan kunna nara hadha min alquran, ba ñuy gis ci alquranul karim alhaakumu takathur, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam firilee ñu baat bi ci ne doomu aadama bu amoon xuru woor wala wurus wala montagne, bu subaa mu wuti weneen, bu subaa mu wuti weneen. Doomu aadama moom sama alal lay wax rek, sama alal, sama alal. Te alalam ji, sa alal jeeg saa jos, loo bari bari le ak lu ñu tuuti tuuti le, li nga ci am mooy li nga ci lekk, li nga ci lekk, li nga ci lekk mu rees, loolu moom yaa ko xewloo. Yére bi nga ci sol mu ràpp ak li nga ci saraxe, borom bi subxanahu wa taala dencal la ko muy aw yiwum lay fay. Leneen lu dul loolu, li nga ci denc daa am kooko dencal rek, day jóge ci say loxo dem ci yeneeni loxo. Loolu nag baax na, ak njàmbaar la, waaye góorgóorlu ba mu bañ a fees dell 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 sab xol dox sa digganteeg sa borom subxanahu wa taala, bu boobaa loolu leneen la. Àdduna nag yooyu daa bokk ci yi muy rëbbe aw gaayam, daa bokk ci yi muy rëbbe aw gaayam. Moo tax boo demee ci saxiixul Muslim, xadis ba nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, jële ko ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jaam bi day wax boroomam sama alal, sama alal. Borom bi subxanahu wa taala day wax ne wa innama lahu min maalihi salaasa, sa alal ji moom ñetti yëf moo la ci ñeel: maa ukila fa afna, aw labisa fa abla, aw tasaddaqa fa amda, wa ma diwa dhalika fa dhahaba wa taarikuhu linnaasi. Sa alal ji li nga ci am mooy li nga ci lekk mu rees, yére bi nga ci sol, sarax bi nga ci saraxe. Leneen lu dul loolu nag da ngay dem bàyyee ko fi ak nit ñi, da ngay dem bàyyee ko fi ak nit ñi. Kon bi nga nekkee ci àdduna tam nekk benn jaaruwaay boo xam ne da nga fiy jaar génn fi war a dem ci këru dëgg ga, suuraaleel la nga fay yóbbaale, suuraaleel la nga fay yóbbaale. Beneen xadis boo xam ne ma ngi ca Sayxul Buxaari, Anas ibnu Malik radiallahu anhu nettali ko ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yatba'ul mayit salaasa fa yarji'u isnaani wa yabqa ma'ahu waaxid, yatba'uhu ahlahu wa maalahu wa amaluhu fa yarji' ahlahu wa maalahu wa yabqa amaluhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama bu faatoo ñetti yëf a koy topp, ñetti yëf ñoo koy gunge. Ñaar yi dañuy wàññeeku, ñoom dañuy wàññeeku ñibbisi doxi seeni yitte. Benn bi moo fay def, moo fay des ànd ak moom, benn bi moo fay des ànd ak moom. Ñett yi koy topp mooy njabootam, sa famille, say xarit, say am di jàmm, say dëkkandoo, say mbokk, ñoo ñooy àndandoo yóbbu la denc. Wamaalahu ak sa alal. Waaw, alal ji xëy na dañ ci am yuñ la ci solal lu néew, lu matul 3500 wala 15 000 francs. Ndeysaan dem naa ca armeel ya, defe naa bàqee la ca Touba, ñu ne ma 12 000 mooy lépp. Ma ne lépp mooy lan? Ñu ne ma ci la càngaay gi bokk, ci la laj koloñ biñ koy xeeñal bokk, ci la pax miñ koy gasal bokk. Allahu akbar. Sa kër gi nga nar a tëdd ba ilaa yow mi diini, 3000 ngay joxe, ñu xottil la yére bu bees, xeeñal la parfum, gasal la am pax, dugal la ca, daal di ñibbisi. Te kër googa nag mooy kër gu mujj gi. Waaye buñ la wonee ginnaaw ba dem nag, la fay des ak jaam bi nag mooy ay jëfam. Jëf ja moo fay des, jëf ja moo koy wettali. Gis nga kuñ suul ba dem, sa bàmmeel tàng jër, wala mu xasaw xunn, wala mu ami jaan, wala mu ami jiit, wala mu ami sax, wala mu ami gunóor, wala mu ami mbóot, wala mu ami yoo, sa bàmmeel ñàkk jag, xamal ne say jëf yu jagat yi dong ñoo fa jiitu doon yi may tudd te muy yu raglu. Yaa koy jëfal sa bopp. Loolu moom kenn du la ko jëfal, yaa koy jëfal sa bopp. Sa jëf ya daal da nga fa tëdd des ak moom, da nga fa tëdd dootoo mën a tee jóg, dootoo mën a tee dem fenn, dootoo bokkati ci benn programme, génnee nañ la ci ba nga set.
Ndem si yàlla si lañ lay tudde, benn baat la ñuy wax ci yow, buñ baaxee ne yàlla na ko yàlla yërëm, continuer. Fàtte nañ la, fàtte nañ la. Bu dee góor, sa soxna si nga fi bàyyi woon, donn nañ ko, donn nañ ko. Yam la daan defal yëpp ma ngi koy defal keneen ba yokku ci dara, nañ ma baal. Sa kër gi donn nañ ko, sa oto bi noonu, sa bagage yëpp noonu, doonatoo ci dara. Nit ki tëdd foofa nag war a yëg nag jëfam yi mu doon jëf, temps bi mu amoon ci àdduna, yi nga xamante ne nit a taxoon nga di ko def waaye yàlla taxut. Ana nit kooka tey? Ana kooka tey? Bu dee koo bëggoon mu kontaan la, bu dee nit ñi tagg la nga ci jublu woon, bu dee nit ñi bëgg ci yow nga ci bëggoon, lum ca man di am rek, nit ñi moom dëpp nañ. Nit ñi moom seenu gunge du weesu buñ dencee ba noppi. Boo demee ci sëg yi sax, buñ dencee ba noppi, bu ñaan gi xawee yeex, nit ñi tàmbulee xool seeni montre bëgg a dem, ne rob bi moom dafa yàgg lool, gaa yi nañ sóoraale nag, naaju dafa tàng, yitte yi dafa bari. Allahu akbar. Waajaa ngi tëdd moom, yéen a bokkoon nekk ci marché bi, wala yéen a bokkoon entreprise bi, wala yéen a bokkoon dëkk bi, dootoo dajee teeg moom ci escalier yi mukk. Amatul lu muy sàkkooti ci yow lu dul bisub tey bi. Waaye bu waajtaay wi yeexee sax, nit ñi tàmbulee ñaxtu, nit ñi tàmbulee ñaxtu. Moo tax jël sa bopp wekku ko ci nit ñi nee nañoo bëgg naa nit ñi ne nangam, ñàkk xam li xew a tax, ndax fa ñu yem ak yow soriwut. Waaye da ngay góorgóorlu ba say jëf doon li nga xamante ne moom ngay fas yéenee àndal, mu di la wétali, ndax moo lay wétali ba ilaa yawmi diin. Kon góorgóorlul mu doon jëf ju baax, ndax mooy doon xarit bi. Buñ koy faral di lépp, nee nañ waa ji dafa ñëw ci ñetti xarit yim am. Bim ñëwee wax benn xarit bi ne ko: man de damaa rey nit. Xarit bi ne ko: ah, man nag ba may ànd ak yow sa waay, ay affaire rey nit yooyu taxul woon. Yow daal comme na ngaa rey nit, bis naka tey bay bon nga xam ne demal ma dem, sequñu dara, ndax yow ci kaso bi nga jëm. Daal di dégager ay responsabilités. Mu ñëw ci ñaareelu xarit bi, moo tane bu njëkk bi waaye taxu koo baax. Ne ko damaa rey nit. Mu ne ko: ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: yow nag toog fii di ko wax waru la, nañ dem ma gunge la. Ñu ànd ba génn dëkk bi. Mu ne ko: yoon wi daal boo ci tegoo te samp saw xel daw, mën naa am duñ la jàpp, waaye man fii laa mën a yem de, damay dellu ci sama yitte. Daal di dëpp bàyyi ko. Mu ñëw ci ñetteelu xarit bi ne ko damaa rey nit. Kooka ne ko: man ak yow moom ànd rek lañ séq, waaye séq ñu tàqali ko. Daal di jël ay bagaasam ne ko nañ dem, maa ak yow ay ànd, foo nekk ma nekk fa ak yow. Buñ la ko waxee nii, boo daaneelee rek da nga naan xarit bu mujj bi de moo gën fuuf, moom moo sérieux, ndax moom fu waa ji jëm mu ànd ak moom. Su ma la ko firilee ci njàng mi ci xadis bi ma doon wax léegi, mooy xarit bu njëkk bi mooy adduna, adduna ak sa alal ak yi nga amoon. Moom bis bu nit ki faatoo da ko naan bi may ànd ak yow nag dunda tax, man mënuma ànd ak ku faatu, mënuma ànd ak ku faatu de, ku faatu moom da ngay dem ma dem. Adduna moom loolu la lay wax, danaan man ku man laa amal affaire, adduna ku xew la amal affaire, adduna ku am kattan la amal affaire, waaw, adduna ku am yëngu-yëngu la amal affaire, waaye amut ak affaire ku feebar, adduna amut ak affaire ku amut, adduna amut ak affaire ku amoon ba tële, amut ak ñooñu affaire. Moo tax nga mënoon a toog sa kër gi fees dell, mbooloo mi di la wër, ndax dangaa man, dangaa am, adduna di laa soxla. Foo génn ñu naan la waaju yàlla baaxal. Am na ñoo xam ne ba mu leen dalee dundaat nañ ay bis yoo xamante ne lañ amoon dañ koo ñàkk, wala feebar bu yàgg dal na leen, wala la taxoon ñu xew xewi nañ. Mën nañoo xëy suba ba ngoon jot duñ gis kenn nit ku dut seen njaboot giñ baaxoo gis ci kër gi. Kenn seetatu leen, kenn sollicité tu leen, taalatoo rajo ba dégg leen, taalatoo télé ba dégg leen. Àdduna fàtte na leen ndax dañoo tële wala dañoo màggat. Àdduna moom ñi man la amal affaire, ku ne xam na loolu. Nit ñi sax léeg-léeg ñu am façon habitude boo xam ne da nga naan ñi man lañ amal affaire. Maanaam tey buñ ñoon waaji lañ fal directeur sàngam, bu subaa nga gis ñu baree baree bari tàmbali di ko solliciter, di ñëw ci yow, di la seet si, léeg-léeg ñu lay joxe cadeau, di la jox ay teraanga, di la jox ay teraanga. Gis nga bis boo yaakaaree ne sa jëmm ji lañ koy jox, yaa ngi nax sa bopp. Joxuñ la ko, barab bi nga toog lañ koy jox, sées bi lañ koy jox, ndax dañ la koy gere. Àdduna mooy demee noonu. Ndax yaa ngi fi doon dund te kenn tegu la woon foofu. Poste bi itam bi nga ko ñàkkee, loola dootoo ko gis, doo ko dégg. Ñu bari ca ña nga amoon ñuy daw ci sa ginnaaw ak boo wootee ñu gaaw wuyu. Tey mën ngaa xëy suba ba ngoon jot kenn du la woo.
Yow itam mën ngaa xëy suba ba ngoon jot di woo nit te doo ko jot. Ndax noonu ci ne àdduna di leble ay yëf la bokk. Maa ngi koy wax mel mbokk mu ma koy nettali ci kum doon liggéeyal te kooka nekkoon ab ministre. Mu ne kilifa gi de nee na ma tabaski gi jàll ñu baree bari, pour ma bañ a wax sëriñ su bari ndax woor ma, dañ ko joxoon ay xarit tabaski, rawatina diw. Waaye tabaski ren gi moom kenn joxu ko dara. Ma ne ko nag moom daa bëgg a jaawale moom ci jëmmam ji ak en tant que ministre ba. Booba joxuñ ko jëmmi nit ci tur wi diw nangam, waaye dañ koo jox ab ministre lañ ko doon jox, ndax ya ca aju du jëf joo xam ne yàllaa tax, waaye jëf la joo xam ne addunaa tax ak ràbbale ay relation. Léeg-léeg mu jaral nit ki lu ne. Loolu faaw ñu xàmmee ko, faaw ñu xàmmee àdduna ak lim ràbbale. Ku ko xàmmee sax bu la ko xañee dootu la metti, ndax danga ko du def ci sa xol, waaye da nga koy yemale ci say loxo, da nga koy yemale ci say loxo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na àdduna moom day dëpp, danaa la bi ñuy ànd mën a taxoon. Waaw, sa costume bi nga doon sol karawaatu di waaxu di wéy, danaa la man li may rafet rafet ku man laa mën a ànd laa. Wax dëgg yàlla mënoo maa sol ba noppi nag mënoo taxaw wala mënoo dox wala yooyu moom dama ciy génn ba set. Yére yi dañuy njëkk a rasu dem toog fële, garaam bu yaag sañse yaag yépp. Oto bi ci boppam sax la muy mujjee wax ne la man ku man laa amal affaire, ku mënut mënumaa ànd ak moment. Ñu dugal la ci oto boo xam ne boo moytu dañ lay tëral wala sax dugg ca dootoo ko man. Àdduna moom ca saasa lay génne ci yëf yi ne la man dëpp naa, man dëpp naa, mënumaa ànd ak yow de. Beneen bi ci topp nag mooy sa njaboot, maanaam nit ñi, mbokk yi. Mbokk yi moom mooy ñaareelu xarit bi nga xam ne dalaa gunge ba nga génn dëkk bi. Mu ne la boo jaaree nii mën naa am nga mucc. Mbokk yeet luñ la bëgg-bëgg muy nit ñi, ñi nga amal affaire, moo xam dañ laa fonk ndax da nga leen di liggéeyloo, moo xam dañ laa fonk ndax da nga leen di jariñ, ba ci sax nga nekk seenub sëriñ. Keroog bi roo gi génnee ci yaram wi, luñ bëgg-bëgg nit ki ak luñ ko bañ bañ daanaka ñoo bokk luñ koy defal. Mooy dañ koy yenu ba génn dëkk bi, comme ni xarit bi def ak moroom ji. Dañ lay yenu ba génn dëkk bi. Léegi armeel yi ci taax yi mi ngi ci biir dëkk bi, waaye bu njëkk ay armeel léeg-léeg da daan nekk ca penku dëkk ba, fa dëkk ba yem. Dañ lay yenu ba ca armeel ya, kon mu yóbbaale yépp. Dañ lay yenu ba ca armeel ya. Waaw, ñu gas ba mu xóot, ñoom mbokk yi, ñoom ñi la bëggoon, nga xam ne bu nit doon dund kenn xalaatu koo def loolu. Am nay jamono dégg du la jam, dégg du la jam, sa oto bi sax doo ko ubbil sa bopp, dara du la taq, dara du la taq. Foo geesoo sax nit ne la loo soxla woon, ndax daa am loo bëggoon. Waaw, nga xam ne nelawal la ndax nit ñi dañ ko mënut, waaye kon sax da ngay fay ñu lay nelawal, wala nit ne la toogal bul nelaw ma nelawaaleel la, ndax noppi nañ ngir defal la lépp. Tey kañ fonkoon fonkeel googa, moo xam fonkeelu ngëm-ngëm la wala fonkeelu ami njariñ la, moom la ñuy yóbbu gas am pax, di gas, di gas, di gas ba mu xóot. Waaw, as pax ñu naan yoor leen. Mbokk yi tiim di wax de, léeg-léeg sax sa dooma lay jàpp dugal. Léeg-léeg an dañ naan ana doom yi, ana ñu ko gën a jege, sa doom ji nga xam ne sa faatu gi da koo metti. Moo tax suñ borom kenn xamut mbiram lan la rek, yàlla rek kay yàlla. Waaw, sa doom jooju fi mu ne mi ngi jooy, waaye mooy am dëgëru ñëw daal di jàpp ñu dugal, ngegenaayal la, suul la ba mu fees, ñu wàññeeku ñibbisi. Waaw, ñooñu mooy nit ñi, ñoom taxawaay boobu lañ ciy am. Ne la nag ah mi ngoog ci kanam tuuti nag li nga doon jëf moo lay jariñ. Moo tax jëf ji moom mooy ñetteelu xarit bi, moom du tàqalikoo ak yow. Sa jëf rek mooy liy ànd ak yow. Lu jotaay bi xumb xumb léegi mu tas, bu dee dañ la doon tagg, boo tëddee sa néeg da nga xam ba xam yaay kan, ndax liñ lay waxal noonu nga mel, wala liñ lay waxal meloo noonu. Waaw, wala liñ lay waxal meloo noonu, léegi tey nga xam ci dara. Noonu tagg wi ak jotaay bi di tase ci jotaayu ndaw ndawaan yi, noonu la àdduna di tase bis, noonu la àdduna di tase bis. Bu ko defee nag la cay des nag mooy wéet ak borom bi mu xaymaal nit ki ay jëfam. Kon fa firru ilallah, àdduna amul solo. Anas nettali na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ne doomu aadama de léppam dana màggat, léppam dana màggat ba mu des ñaar: xër ak bari ay mébét. Waaw, alxirs wal amal. Waaw, bari ay mébét, yéene ne maa def nangam, bëgg naa nangam, bëgg naa nangam. Xër nag mooy lu ñëw sa loxo nga xeeb ko, lu ñëw sa loxo nga xeeb ko. Doomu aadama ku xër la, ku xër la, ku xër la ci àdduna, waaye ku xër la itam ci li nga xamante ne nii Ci loxoom rek lay yem te amut solo, te amut solo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan loola ne ci loxo yi, waaye daan ñaan mu maja dem ci xol yi. Yal nañ Yàlla boole sàmm, yal nañ Yàlla boole taxaw, yal nañ Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla defal dundu gu barkeel. Ñaan ga nga xamante ne moo la ñuy faral di wax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, ndax ñaar yëpp mën nañ koo am. Am àdduna aw yiw, yiw woowu yóbbuñu ci ñu am yiwu alaxira. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax te di leen ndokkeel, di leen jéggalu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.